Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a alxames 27 ci jumaadal ula, muy weeru rakkaati gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru décembre ci atum 2022. 27 ci weeru rakkaati gàmmu dafa
Ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la, kon tey ci alxames ji.
Alxames ju nekk nag sunna la ci ku ko man mu wóor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma ma sopp la te sopp képp ku la sopp. Allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuk. Allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuk. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku jàng ayatul kursi yu ci ginnaaw julli farata gu ne, dara teewu ko tàbbi àjjana lu dul faatu. Xadis bi at-Tabaraani génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man qaraa ayatul kursi dubura kulli salaatin maktuba lam yamnahu min duxulil jannata illa an yamut. Axrajahu Tabaraani. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 6h09, di juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñeenti simili. Tisbaar 13h31, di benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak benn. Tàkkusaan 16h31, di ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak benn. Timis 18h46, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn. Gee 19h57, di juróom ñaari waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñaar. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h23, di juróom ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñett, di so 18h42, di juróom benn waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.